Mbokk internet Medina TV, Galaye Talibé Bamba ak yéen, nee naa leen toujours nii lañ koy defee rek. Bu ñu gisul mbër mi, gis ay jegeñaaleem, daanaka am nañu mbër mi, mais du tey ñoo leen ko dikk, dinañ dox benn par benn, muy Zarko di Diène, danañ séq ak ñoom baat ak tontu. Waaye buñ nee Baba Diaw, wax ko ci ambition, buñ nee Baba Diaw di wax ni benn jeune la bu dëkk Gueule Tapée, Médina, Fass, doon benn ndaw boo xamante ne ni ci lu nekk li nga xamante ne rek lu intouchable lu ne rek, Baba Diaw da ciy nekk ngir rafetal ko wala mu defar ko. Te ku ko xool ci jeunesse su Médina wala Ndakaaru xam ni ku gëm liggéey la, ndax Baba Diaw mu ngi ci làmb ji, Baba Diaw mu ngi ci métier am, Baba Diaw mu ngi ci canal bi, Baba Diaw ngi ci lépp luy doxal réewam wala luy jàppale ndaw réewam. Kon dama naan Baba Diaw nii, Baba Diaw nakata nakataa la, wala Baba Diaw doomi Gueule Tapée la ñuy waxtaanal. Baba Diaw, Galaye Talibé Bamba mu ngi lay siyaar.
Ak fii la paix. Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ak julli si Yonent bi tedd bi. Di nuyu Medina bu ma dëkk. Su ma na Fass, Colobane, Gueule Tapée, Fann, Gibraltar, sant neex, di nuyu ñëpp daal, di nuyu sumay mbokk. Xam nga, di nuyu bu baax, di nuyu Saliou. Xam nga.
Waaw Baba, man li may njëkkee ñëw ci yow mooy engagement bi nga am ci làmb, lan moo la ci motiver?
Waaw, comme ma fa di wax, àdduna moom lépp ngëm-ngëm la. Te làmb suma bëgg-bëgg la. Man football sax duma ko seetaan. Man làmb daal laa gën a bëgg ko football.
Làmb nga gën a bëgg ko football, juddoo Fass bi la wala da nga màggee ci kanamu bëre ba tax nga bëgg ko?
Non, tefes bi xam ñu ne ay doom Medina lañ. Et puis su ma jum jege nañu. Bu ñuy gën a nekk boy vacances dañu dem foofu. Fële na la nu mu tudd sax. Ifan bi xam nga di bëre suñu biir. Xam nga brise boobu moo dem ba dugg ma nag.
Mais tey di waaj làmb, sa frère di bëre ak taxaw ba nga ci amoon coono boobu, nu ko Baba dundee?
Waaw, moom laay faral di wax saa su nekk, Diène bu may ànd ak moom boobu xam nga lu ma naan kafe sax amuma ko. Kon su ma Yàlla suturaale ba ma am as tuuti, kon boo ma yëg suma bopp quoi, fu ma nekkoon laa war nekkaat ba léegi. Moo tax saa suy bëri, waaw, dafa am lu may yëg quoi.
Ok, mais di waaj bés ak ni mu méttee ak di waaj sa bésu xarit.
Non, métti na. Souvent dama ne sama décembre bi du ma ko fàtte mukk. Dafa métti.
Ndax lan?
Waaye am naa bis boo xam ne le 25 décembre la.
Waaw, dinañ ci ñëw.
Diène suma xaq la, am bis le 17 décembre. Loolu lépp soo ko boolee day xaw a diis. Mais sant Yàlla bu baax. Lépp oyof na. Te amuma si jafe-jafe, taxawuma fenn ba lépp. Yàlla suturaal na ma, lépp gérer naa ko ba mu.
Waaw, ginnaaw bi loolu lépp weesoo, donte Diène sa frère la, koroog ni ngeen ko préparé ak ni ngeen ko waajalee génn Medina.
Waaw, xam nga damay sant Medina bu baax. Ak Gueule Tapée, Fass bi. Ñëpp génn nañ. Dooleel ko, soutenir ko. Mais suñu borom moo namm ni te et puis ñun ay jaam lañ. Dañuy nangu ndogal.
Ok, ginnaaw koroog bi tàkkusaan ji xaree la dogal bi am, ngeen jàppoon ni yéen a war a am ndam, donte stade ñaari ndama fay dugg waaye benn ay génn. Est-ce que gëmoon ngeen ni Zarko mën na leen daan jël boobu?
Non, man gëwuma ko, man dëggal ma la. Am na vidéo yoo xam ne sax dama si waat, te ku ma xam dëgg dëgg dëgg, man ay waat nii du ma ko def. Mais am ngëm-ngëm ni Diène moo mën ku dul Zarko.
Ok.
Mais avant may dem si làmb, ngëm-ngëm boobu laay am. Ku dul Zarko, Diène moo la mën. Mais su Yàlla ñëwee ak ndogalam, dañ koy nangu. Xam suñu borom nii la ko bëggee.
Ok, léegi ginnaaw bi ngeen ñàkkee tey, ëllëgu Diène ci làmb, Baba Diaw war na ko mën a xam.
Non, xale la. Tey saa yi nii tey nu mu dee dee waxoon naa trois promoteurs.
Tey jii nii.
Wallaahi.
Kon instant bi ci yenn làmb des.
Non, mais dañ jubagul si ay kàddu.
Ok, kon daal tey Diène toogam moom la neex, bëreem moom lay neex.
Waaw, mais comme ni ma la léegi, dañ jubagul si ay kàddu, suñ jubee si kàddu ak dañuy finaliser. Xam nga, comme moom doomu Ndakaaru la. Et puis Ndakaaru commencé nañ ko jox bopp. Kon gëm naa ni gaa décembre bi jeex, combat mun na taxaw.
Ok, mais ñu bari ñu ngi wax ni Diène Moussa Ndoye jot na.
Non, jot na bu yàgg. Donc Diène ak Moussa Ndoye, Diène ak keneen ak keneen. Mais Zarko, comme lu may faral di wax ak du ma ko xas ba ma koy ŋàññ. Baay Faal la. Et puis jàmbaar la. Tey sañ-sañ bu ma ba jël Diène ba daan ko. Ñenn ñi dañ commencé bëgg a Diène pour encore pour bëgg Diène.
Kon combat am ak Zarko bi am na lu mu defaral Diène.
Bu baax. Ndax ñenn ñi ñemewuñu ko woon. Ñoom ñoom kàkkale di bëri. Mais peut-être Zarko war na leen yoon bi. Xam naa léegi dinañ ko ñeme.
Ok, mais Baba, nga defee ni combat bi Diène warta woon donte bañ jàppante bi xeex ak Zarko, donte Zarko moo imposé jàppante bi.
Non, c'est dafa am na ñu muy ñëwee. Ndax sooy xool image bi, Diène dafa nekk, Zarko ne der su
Kawam.
Jën roof kii loxoom téye.
Dugal Ci biir pour téye.
Xeex mu amatu fa place. Mais moom lu ñu nasoon, Zarko su dëggaloon boppam dëgg, beneen affaire mooy am.
Kon daa mel ni koroog buñ nee l'expérience face à la jeunesse, expérience su Zarko daan na Diène Kaïré.
Si, daan na ko. Ndax ñu bëggoon du woon lii.
Ok.
Mais nag comme
leen woo ci jaaga bale nag coow li.
Ndax Diène saa yi mëbee, saa yi day dépassé wu.
Waaw.
Kon nga xam ne ñun pare woon nañ pour xeex bi. Mais saa yi ba bëgg woon xeex bi. Et puis comme lu may wax rek, sooy daanu yooyu doon cuune.
Dëgg la.
Diène 17 bi cuune la.
Ok, waaw, ginnaaw koroog am na coow yu ndaw yu ñu wax ci génn Diène ànd ak bébé Diène, ay xeer jóge ci yenn côté bii biir Médina bi wala coow, est-ce que war na?
Ah, moom laa la wax saa bu dégg gars yi di kii, loolu du débat. Fass Medina benn la. Suñu ay rakk ñoo nekk Fass, suñu ay mag ñoo nekk Fass. Ñoom tamit même chose, seen ay rakk ñoo nekk Medina. Peut-être xale yu ndaw yi la. Mais woon ñu sax ñaan Yàlla mu yaatu, dañ ko war a teel a dakkal ndax ñu yëpp benn lan. Comme lu may faral di wax rek, seen asamaan jaww buuxante.
Déedéet, déedéet. Te pourtant Baba, ci biir loolu bàyyi Diène jox na Fass ndam lu ne, te champion yu bari ñu ngi woon Fass def benn dajaloo, ku ci mel ni Boy Kayre ci nekkam, Zallo ma nga fa woon, Matar Sène, te pourtant bruit mësul am. Pourquoi léegi mbër yi ndaw yi bëgg am rek kalan di am?
Non, booy la, wallaahi booy la.
Mais est-ce que jarul mag ñi waxtaan ak xale yi, fàttali leen démb?
Ndax man ndax am na nekk staffu aada, sumay xarit la, dañuy déggante tout le temps. Aada suma jantat booy la. Xam nga booy dong la. Et puis xam naa ay booy 10 ans, 15 ans yi la. Mais du mag yi.
Jubbanti leen yomb na.
Waaw, ñu ñëpp benn la. Ñu ñëpp ñoo fa. Kon lu ma fa di wax, seen asamaan jaww bu woon de.
Non, waaw. Kon Baba, tey bu ñu génnee ci Diène, donte duñ ci jóg lu bari, mais Baba Diaw doon promoteur, xool ay moroomam boole leen combat bi nga dajale, expérience boobu ci supporter nga ko teg wala amateur bu suivre làmb wala ku jàpp ni lii làmb jànq la bala 25 nga woo fa Ndakaaru ak àdduna?
Waaw, man comme lu ma et puis dama am staff laat, xam nga ñëpp xam nañ ko si làmb. Suma staff la bokk. Souvent day gis combat bu neex, mu woo ma ne ma gis naa combat. Man su ma analyser, su ma neexee ma finaliser ko. Xam nga loolu lañ def ba taxawal la 25 bi.
Ok, léegi nga xool ci combat boo xam ne dañ ne différence de taille benn mbër bi la arrangé, mais beneen mbër bi donte amul différence de taille bi ñuy wax, mais faalewul njool. Nga ne Sokh ak Jackson, xalaat boobu noo xam ne tey boo boolee ñaari safara. Baba Diaw nit nekk na fi doon grand promoteur wala mu nekk nangam, mais tamit léeg-léeg amateur yi, Baba Diaw doon amateur ba doon promoteur, combat bi nga décroché bii tey.
Waaw, dañuy xam combat wu jànk la. Souvent soo jëlee ñaari mbër boole leen. Comme tey exemple jël Sokh Jackson. Sokh su bëggee dina bëre, su bëggul dina bëre. Loolu force la. Ndax booy bi nga du ko may.
Ci amateur.
Comment Sokh li tax mu jël Jackson? Am na yoon bu mu nekkoon. Yoon bu xaw a dëgër. Léegi day dëpp war na ni moom naanaan la. Léegi tey naanaan boobu, le 25 décembre la koy wone. Si nga xam Sokh naanaan la. Jackson tamit day wane ni làmb ji da si am place. Te du Sokh moo koy téye.
Ok, kon daal dañoo teg ndaa pour ndaa naan ndaan ci naan ci ndaa.
Moo tax mu doon combat wu jànk.
Mais Baba, man su yeboo ma ne promoteur bu bandi nga, parce que ni nga analyser làmb ji nii sottil nga ko, parce que yow li nga wax ni mooy yoon bi. Kii day bëgg a dem, kii bëgg a won ni fa ma nekkoon daa am lu ma fa kale.
Waaw, non, làmb dañ ko siiwal. Soo ñëwee Serigne Ndiaye, Bébé Saloum. Bébé nee na moom Gris Bordeaux la soxla woon. Mais comme mënu ko am, day xool xale bu génn saf sap, mu jël ko daan ko.
Pour jot fële.
Pour jot fële.
Nangul naa ko, mais bés boobu ñu ngi ci boole ñëpp, te bu ci nekk nekkoon grand combat. Baba Diaw ñàkk dat la wala dat yi teg loolu, wala Baba Diaw moo bëgg a bëggal Sénégal boole lépp grand combat yëpp ci benn bés?
Non, du ñàkk date sax, mais dama ne Soo bokkee si mbir, fexeel ba ñëpp xam la si.
Dëgg la.
Wana jàmbaax wala jom fulla.
Dëgg la.
Luy xew suba Yàlla doo nga xam.
Dëgg la waay.
Te bon, man ngëm-ngëm boobu laay am chaque jour. Du ma mun ma def lu suñu papa deful, Gaston wala Aziz wala Lik wala nangam.
Dëgg la.
Ndax def nañ lépp ñoom. Mais ñun dañuy ñëw wane suñ jom, suñ fulla. Ñu Yàlla sedd ñu jël.
Ok.
Lu may bañ nag mooy jël alalu jàmm dugal ko si.
Ok.
Su ndogal fekkee gàcce topp la.
Yàlla na ci mucc, Yàlla ci Yàlla muccal ñëpp.
Comme mais tey su doon sa alal lu suñu fekkee xam mooy loolu.
Dëgg la.
Man ngëm-ngëm boobu laay doxee.
Ok, mais nag suñu ñoom Papa Gaston dañ fay fekkoon ay ñoom Père Riis Ñang, Basirou Diagne, mais ñu indi innovation. Tey boo ñëwee Luc Nicolaï ñëw, innovation yi di dox, mais da nga ne doo bokk ci xale yi nga xamante ne dañu créer innovation. Mais Baba, da nga dajale lu garaaw ci benn bés. Man foofu laa bëgg nga waxee waxtaan ci, parce que Gaston def na fi kalaaf, Luc Nicolaï boole na fi ku ne, mais yow da nga boole ay njarndéem ci benn bés, maanaam mu mel ni mbojjum gerte. Xalaat boobu ak sañ-sañ bi.
Waaw, moom laa la wax léegi, xam nga laat si la bokk, staff bi si leen bokk. Xam nga comme lu ma la wax léegi rek, gis nga ndaw dangay nangoo gëm sa bopp, nangoo liggéey. Loolu soo ko defee, maam daal si gàttal daal dina am sañ-sañ quoi.
Ok.
Man sañ-sañ bi moom ma yóbbu si lii. Moo tax ma boole combat yëpp: Serigne Ndiaye, Sokh, Jackson, Bébé Saloum, Thiatou Waalo, Valdo, Mani Kéré, xam nga Paate, comment Safi, boole leen ñëpp si benn bis, bëgg a def lu kenn deful le 25.
Saafi.
Te defoon naa daaw, te gëm naan bii mooy daax.
Ok, mais da nga boole nag ñaari mbër yoo xamante ne ci biir mbër yi nga boole ay mbër a ngi ci, d'accord naa, mais kii dafa am lu ko tardeel, kii mën a bëree yàqal ko, muy Saafi ak Paate Balde. Kër Falaye Balde, Paate mbër ma, Saafi Thiès moo fay mbër ma. Seen problème ba nga dajale waat leen ba ku nekk war a wonewaat sa bopp dellu ci lancé bi, ndax décroché combat boobu yomboon na?
Non, lépp foofu Abdoulaye la sax.
Ok.
Moo tax kilifa si làmb baax na.
Ok.
Xawoon naa aju sax. Man mu ne ma non.
Day bokk.
Paate phénomène la.
Waaw.
Ma dugg si, Yàlla def si réussir. Tey foo tourné Paate la gars yi di waxtaane.
Waaw, combat bi am na coow.
Foo tourné Paate.
Suul na sax yeneen yi.
Dëgg la, Paate moo doonoon mbër bi, mais chaque jour Yàlla ak nattam.
Waaw.
Xam nga, mais mbër kaamil la.
Waaw, xam naa ci dara.
Waaw.
Waaw, ndax dama koy faral di wax, dama ne Kër Fallaye buñ nee mbër, man dama koy jox Paate.
Moom la sax.
Bërekat ba ma jox ko Zil. Ama moo war a confirmer yoon bi rekk a tax.
Waaw, ama maa ngay nuyu sama waay la. Moom comme lu ma wax, sañ-sañam mën na ko may nekk si làmb.
Lu ne lu ne. Sañ-sañam ak fitam may na ko lu ne ci làmb, waaye daa boole ñaar doomi Medina ak Pikine.
Nekk si làmb. Waaw.
Waaw, looloo tax.
Sama waay la, day déggante, mais daal loo si mun dégg mooy le 25 daal du yomb.
Ok.
Dañuy woo ñëpp nag, képp ku si mun jàpp na si ñëw jàpp. Dina am aada, dina am cosaan.
Ok, waaw, foofu laa bëggoon a ñëw. Doomi Ndakaaru woote sës ci Soumbédioune, donte làmb culture la, ban culture Ndakaaru la ñu mën a gis ci la 25 décembre bi ba dootuñu ko fàtte, donte 2023 mu ngi ñuy tàggu?
Waaw, incha allah, en tout cas dina am cosaan daal.
Dina am luñ ci mën a for tuuti rek wala?
Cosaan bu baax. Waaw, nañ bàyyi noonu ba le 25 rek.
Ah.
C'est programme bu nekk dafa am ku ko yor.
Ok.
Xam nga comme ni ma la Sall sama peut-être bi ñu xamante yàggul. Mais am naa si moom loo xam ne, xam nga, su ma waxee du ma bëgg a dellu ginnaaw quoi.
Dëgg la.
Am na ñu bëri ñu ma woo tey démb, tey démb ak tey ba léegi kii wu ma.
Waaw.
Yàlla xam na ko.
Ok.
Ndax suma cër yi ñoo xaw a damm quoi.
Ndeysaan, jóge ci defet moo metti.
Xam nga gis nga suma signature bi mu jëm ma sax toog palaat, mu jëm ma sax dem.
Ok, mais tey Baba, ndax xalaat nañu bés ñëw mu tëggal Diène combat?
Xam nga. Non, du yomb.
Lu tax?
Damay bañ def erreur.
Ndax lan? Ndax lan?
Non, xam naa ne du yomb quoi.
Ah, mais ku ne xam na ni Aziz Ndiaye magi Balla Gaye 2 la, waaye tëggal na ko làmb. Ku ne xam na ni Baye Ndiaye sëfooru Balla Gaye la ci buy dem stade, mais tëggal na ko làmb.
Non, xam nga, mais Yàlla baax na quoi.
Non, mais dëgg la, Yàlla Yàlla bay sa tool aussi, mais Baba toog boole Galaay Taalibe Bamba ak Diène, donte ay frère lañu, mais tamit sport la boo xam ne dañuy mayante xaalis.
Waaw, xam nga loolu souvent foog mu boobu muy tese mu am mental bu baax.
Ok.
Xam ni Baba day liggéey, Diène day liggéey, moom dama jàpp moom day liggéey.
Waaw.
Su boobaa jafe-jafe du am.
Dëgg la.
Mais souvent da ngay tëgg ak mbër, après day génn si net bi du la wax loo xam ne yow du sa cër.
Ku ko def doo liggéeykat.
Waaw.
Ndax ku ne bëgg nga Albourakh Events tëggal la combat, donte publicité wunu, waaye Baye Ndiaye kenn du dindi digganteem ak Balla Gaye.
Comme na, mais am na mbër yoo xam nag ay jàmbaax lan, xam nga, mais jot ak yomb.
Ah.
Incha Allah.
Ok, mais Diène Moussa Ndoye, man moom bëgg naa ko.
Waaw, am na ñu ma siy waxal nag. Am na promoteur bu ma siy waxal.
Ok.
Waaw.
Waaw.
Mais su jotee ak yomb, man moom su ko bëggoon man taxaw ko tey. Mais
Su Moussa Ndoye bëggoon tey moo Diène, Baba Diaw teg ko.
Ma taxaw ko tey, mais problème xam nga moom su xamee moom comme Baba day liggéey, moom tam day liggéey. Mu mën am ay détails yu sew, ay wax yu sew. Wallaahi tey ma taxawal ko.
Ok.
Ndax tamit nit ki looy dàq mu dem si àll ba, dàq mu dem si biir kam.
Dëgg la.
Moo gën.
Dëgg la.
Wallaahi su bëggoon tey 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 ma taxawal combat boobu.
Ok, man nag foofu Baba, li ma la ciy tontul mooy dañ ne bay ci say weewi tànk. Ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Zarko mi daan Diène bërki démb génnul Sénégal. Diène it bu ko daanoon ndam li génnul Sénégal. Ni nga ko waxee, Baba day liggéey, Diène day liggéey, donte xaritoo mënta ñàkk, waaye beneen adversaire bu Diène di am, Yàlla dogal Baba Diaw war koo tëgg, na xam ni moom day liggéey. Yéenee mayante xaalis. Baba su yoree ndam, Diène du ñàkk.
Kon
Ne korog waaw.
Wallaahi.
Voilà, kon maye woo pour xañoo.
ay Centaine million lañ si dépassé suñu yow suñ ko amoon du ñàkk.
Voilà.
Xam na ko.
Kon foofu laa bëgg mbëri xamee ko ne Baba Diaw ku mu contacté ci combat Diène, bul gis ni xarit la. Aziz bu Baye Alé Ndiaye, ku ne xam na ni magi Balla Gaye la. Baye Ndiaye, ku ne xam na ni Balla Gaye buy dugg stade moo koy yóbbu, te bu ko waree tëggal combat da koy tëggal. Loolu nag Massa ci wax la ni Balla Gaye moo ci ëpp mental, ndax am na ci promoteur yi ñuy jiiñ xaritu mbër, te buñ ko indilee avance mu bëre ko.
Ak Siteu Baye Fall bi.
Waaw, ndeysaan, wax nga ko.
Dangay xool diggante moom Papa Sow ñu ko tëgg.
Waaw, biir kër ñoom Papa Sow ñëw tëgg.
Kon jeex na.
Mu ñëw bëre, Yàlla may ko.
May kon nam foog am mental bu baax.
Waaw, te nee na kenn du ko tàggaleeg waa jàmbaar.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Na foog am mental bu baax.
Waaw.
Ba bay foog a doon Baye Fall dëgg.
Dëgg la waay.
Su déggee Baye Fall dëgg mooy foog a doon góor Yàlla dëgg.
Waaw.
Waaw.
Waaw, kon tamit ku def lu baax ñu wax ko, ni mu ko waxee ci Siteu rek mentalement, te Yàlla may na ko ndam ci Papa Sow, te Papa Sow mooy jàmbaar. Kon noonu la Baba Diaw production war a doxee ak bu doon tëgg Diène ak bébé Diène ak keneen ak keneen.
Ak bébé Saloum.
Waaw.
Baye Fall la.
Mënoon na ni Serigne Ndiaye.
Maintenant la dëkk.
Waaw, ndax koroog gis naa ko ci open press su Diène.
Waaye taxaw seede man tamit du rafet.
Waaw.
Xam nga foog a doon góor Yàlla dëgg.
Ok.
Pour mun dégg loolu.
Waaw, ni ko Baba waxee na ko mbër yëpp déggee noonu. Bébé Saloum, loolu nga def rafet na. Bërki démb tamit damaa jël Zarko avant combat mu ak Diène, mu gis Medina TV bi, mu ne ma Soumbédioune TV sax bu ñëwoon ma jël ko, ndax lii daan mbër newul ci yéen. Muy geste bu rafet, te mënoon nañoo ñëw en tant que Medina TV mu ne génn leen, waaye dañoo accueillir, wax lu rafet pour mentalement mbër yëpp def ci seen xel ni du lii mooy daan mbër lu dul athlète ba. Te noonu mu ko waxee noonu la Yàlla dogalee mu am ndam, te wax na ci Medina TV.
Moom laa la wax, moom Baye Fall la. Bu ñëpp bañ a moom moo nangu.
Dëgg la.
Kon ñun duñ ko xalab.
Waaw, ndeysaan.
Bu ma fekkee si géew gi moom bañ na sax jàmbaar la may woowee.
Ndeysaan.
Ak du ma wax baaw, jàmbaar la may wax.
Ndeysaan.
Mu ma jàmbaar bis bi ñëw na, mën na ko léegi rek. Kon kooku jàmbaar la, dañ koy ñaanal xam nga. Victoire bi jikko. Loolu dong la.
Ok.
Xam nga.
Ma ñëw génn ci làmb, liggéeyu Baba Diaw, nekk jeune ci Médina, juddoo fi, màggee fi. Li ñuy faral di wax ni dëkk ci dëkk bi, tekki ci réew mi ko gën, waaye tekkiloo waa réew mi it war na. Baba Diaw, macha Allah, ñu ne boo ñëwee ci canal bi da ngay fekk mu yor emploi yu bari ci liggéeyam. Gëm-gëm bi nga am ba toog ci sa biir réew, Moodu Moodu jiwoo jaay montur, war nga am sa xaalis ne naa jël Nicaragua wala ma jël gaal yi wala ma dem Europe toog fa, donte mooy yomb na la. Gëm-gëm boobu lañ nga ciy wax say mbokk jeunesse yi am métier tey di ko fi bàyyi, jàpp ni dëkk bi daa métti.
Waaw, lu ma wax sax yomb na. Yomb na, yombul. 2007 man mi tànte woon naa si gaal gi.
Ndeysaan, 2007, 2023.
Def naa waaw wala 2008 bi quoi. Daw 2 semaines ñibbisi. Ba mu ñibbisee, ma ne non, man sama métier bi lu ma la war ma ko mën a gën a fonk. Bu ma ko fonkee, gis lu Yàlla def.
Waaw, ndeysaan.
Moo tax kon ñoom jeunesse yi nañ am ngëm-ngëm, àdduna da tëb maam am nga dara yombul.
Waaw.
Nañ am ngëm-ngëm. Suñu jaay tànga man sax, tànga man boobu nañ ko gëm.
Dëgg la.
Ëllëg mën na julal leneen.
Waaw.
Tey dañuy wax politiciens yi nekk fii, wallaahi lazi laa la nu may def si maintenant bi man, ñoom duñ ko def.
Dëgg la.
Xam lu tax? Demal ba jàppoo si kaw maintenant si kaw menuisier yi nekk foofu, ku si nekk saa tey laa fa dugal xaalis pour ñu liggéey. Ay loolu yombul.
Dëgg la.
Ay ñoom Tafa Jekko soo leen miinee, ñoom Kilike, ñoom Assane, ñoom damay jaay centaine de millions da leen jox ñuy job, may jël bagage yi exposé canal. Kon ndaw boobu soo xamee sa biir dëkk, sa biir gox, pour man gars yi dañ la war soutenir, jàppale la.
Dëgg la, dëgg la.
Galaay lu ma du ay caaxaan de. Soo ko doxantu woon nii, wallaahi laa la wax, lu may def kii si menuisier yi, si tapissier yi, policiers yi duñ ko def.
Non, rawal. Dëgg la.
Ndax élection dañuy génn rek sonal nit yi.
Waaw. Ndeysaan. Laaj ñu suñu doole ñu jox leen ko, ñu dem toog di ñu ko duma.
Ñu jox leen ko. Man chaque weer at bu nekk dinaa dugal deux wala trois wala quatre peese ay 20 ateliers waaye 30 ateliers dama koy def. Loolu at bi ñaata la?
Waaw, loolu bari na.
Kon jeex na.
Waaye
Kon booy nañ gëm seen bopp, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla.
waaw, surtout dama koy faral di wax jaamu Yàlla.
Xam nga non muy pay liggéey topp si. Lu si des ak bàyyi ko ak suñu borom
Dëgg la.
ak Serigne Touba, suñ ko gëmee am dara.
Dëgg la Baba.
Nit tukki na, yow mu nekk fa gën ko position bu baax.
Te muy dëgg.
Comme nu ma wax si 2007 bi am na ñu ma àndaloon ak Serigne Touba fa la ñuy nekk waaye yow.
Waaw. Waaw. Non Baba, li nga wax lu tax ma gëm ko mooy dama cee am frère. Comme li nga wax, at mi nga wax mu jëloon gaal dem, mais suñ borom teel a wàññi xelam, xamal ko ni ko fii la war a sottee te fii lay sottilee ñeneen ñu dul moom, te noonu la demee ba tey. Muy suñ mag boo xam ne dañ koy ñaanal suñ borom may gudd fan ak wér, ndax mënoon na jàpp ni foofu rek lay baaxee, mais dafa ñibbisiwaat créer yeneen i ñoom ci ñoom. Mais tey Baba, soo gisaatee comme 2007 ñam nga Espagne dem toog, la la motivé woon ba nga dem?
Mooy yoon. Jotuma egg.
Ok.
Souvent suma yaay bu may kii day man toogal. Ma ne ko noonu du ma toog. Bi ma loolu toog, ma ne ko non, sama mag lu mu bëgg laa bëgg. Saa yoo ma fajee ma faj.
Waaw.
Mënoo toogal. Ma dem daw 2 semaines, affaire métti ko. Bu ma ñëwaatee moom wax naa la bul dem, toogal.
Ndeysaan.
Jamono bi may commencé déclenche nag, Yàlla du ma sutuxaal, du ma kii, mu woom 11 mu ma lu ma la waxoon.
Ndeysaan.
Mag dina gis loo xam xale du ko gis.
Dëgg la Baba.
Yow sa kii fii la.
Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla yokk.
Kobal kon may ñaax jeunesse yi, surtout ndaw yi maintenant yi, neen gëm seen bopp, nangoo liggéey, nangoo jaamu Yàlla. Bu ñu wéew si benn politicien, ñoom ñëpp a yem, lu ñu wax gëmuñu si dara.
Dëgg la. Ndeysaan.
Ñu gëm seen bopp. Wallaahi menuisier bi na gëm boppam, tapissier bi gëm boppam, keneen gëm boppam. Soo ko gëmee suñu boppam suturaal la.
Dëgg la.
Galaay man mooy loolu de, mënu ma wax.
Si.
Man saga laa gën a bëgg kër gi man ñu gars yi defee mun naa ko def.
Ok. Dëgg la.
Yàlla lu waaye di daw suñu boppam suturaal na ma ko.
Dëgg la.
Yàlla xam na ko. Wala jeunesse nañ gën a gëm seen bopp ak xam nga ñu sama grand bi dërëm man dem sa staff bi la bokk.
Ok.
Xam nga moo sama xëy bàyyi ñetti kàddu ak ñoom ñëpp si tapissier bi lañ nekk, si menuisier bi.
Ndeysaan. Ah.
Waaw, dañu gis seen bopp bu baax ak Serigne Touba.
Ok. Waaw Baba, comme loolu nga wax dafa am sens, parce que ñun Fass lañ juddoo, màggee Médina. Kon lenn lu ci nekk lu nit di am rek, nit war na koo xam ni war na koo am, ndax Yàlla bindul kenn rek nga ñëw ak li nga yor, da ngay sabablu. Tey bu la Baba Diaw li nga waxee ni dem nga Espagne ci gaal yi, kooko waxoon du ko gëm, ndax gis na Baba sotti tey. Waaye kenn ku ci nekk bu la waxee jaar-jaaram ba fi mu toll tey, sa xel wala sa yaram day daw. Te dama naan naflaay mu ngi ci ginnaaw coono. Te tey Baba Diaw en tant que doomu Médina, defe naa ni it fi bu fi juddoo nekk ku ndaw, tey suñu borom dogal na turam nekkatul lu ndaw ci Médina. Kon war nga mën a gën a ñaax Médina ci ku nekk ci tapissier bi, comme ni nga koy waxee, ku nekk ci menuisier bi, ku nekk ci leneen lu jëm ci wàllu bant, parce que bant teral Baba Diaw tey, te nit ku la teral lu ne da nga koy fonk. Mais nag nee nañ ma ni ma Baba yor na gaalu looco, ci biir gaal boobu xanaa li nga demoon Espagne tax nga ut ko.
Gaaw looto mooy si man.
Gaal buy nappi
Waaw, ñu ay mbooloo la ko baax la.
wala boobu gars yi dañuy tooñ rek parce que Soumbédioune bi nga jege la.
Gars yi kii rek. Waaw, non, samay mag, sama papa foofu la nekkoon.
Ok.
Xam nga dañ fa jàmbaar, ñëpp xam nañ ko. Ko baax la, samay mag foofu lañ nekk. Am na jeunes yoo xam ne wallaahi dama leen jobal gaal jox leen pour ñu liggéey.
Ok.
Yàlla xam na ko.
Dëgg la.
Mooy na jeunesse yi gëm seen bopp, surtout ma doomu Médina, nañ gëm seen bopp, nangoo liggéey.
Ok.
Wallaahi galaay.
Ndeysaan.
Non, coow bi lenn liggéey kese la.
Ndeysaan, ku liggéey fayeeku.
Xam fooy teg sa tànk, moytu lu bëri nag.
Dëgg la.
Liggéey ak foo àndul. Soo bagal soo ko toppee bëgg a réussir, non, mënu nekk de.
Mënul ne. Dëgg la.
Foo ko def sacrifice yu bëri, takk sa bakkan bu baax, gëm sa bopp, fayet.
Ndeysaan.
Soo ko defee Yàlla suturaal la.
Dëgg la Baba.
Wallaahi.
Waaw, Kon dama naan li duuf ci nag bi xajul ci cin li rek. Baba tàggoo tàggatoo bu dul tàggalikoo, ndax la 25 incha Allah rabbi dinañ ko gunge en tant que Medina TV ak Ndakaaru. Baba lu muy woo ci Ndakaaru pour le 25, ndax gën a jege nag gën a yey bu waa Pikine génnee te waa Ndakaaru génnuñu, donte benn capital bi la, waaye ñi gën a jege Baba Diaw, lan nga leen di wax pour le 25 incha Allah?
Waaw, Ndakaaru dama leen sant di leen gërëm. Mooy le 17 bi passé. Le 17 Ndakaaru yëpp dañ génn gunge seen rax, gunge seen doom, te loolu lañ soxla si Ndakaaru. Xam nga moo tax dama leen sant bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen woo nag le 25 décembre. Xam nga pour képp ku doom Medina ñëw jàpp si bis bi pour mu réussir, ndax suñu ndam mooy ndamu Medina. Xam nga kon dañuy woo ñëpp. Xam nga waaw, nuyu suñu papa.
Waaw, non moom dinañu wax ci moom.
Comme lu ma la waxoon sànq, suñ jugee, suñ bëggee làmb wala ñuy topp làmb, moom la.
Dëgg la.
Tey su ma gën a bëggaat làmb jël la. Bu ñuy am di dem ñu naan kafe sax amuñu ko. Kon suñu Yàlla suturaal ba ñu am as tuuti, suñ ko wanee ginnaaw duñu ay gox.
Dëgg la.
Ma loolu lu mu nekk dama siy nekk. Wax naa ko démb, su bàyyee làmb ma bàyyi làmb. Moom Diène su bàyyee làmb ma bàyyi làmb.
Kon yéen fi yàgg.
Kon jeex na, kon ñaanal leen ko mu yàgg ak doon roi.
Waaw, comme ni ko Baba waxee rek, dañuy wax ni gën a jege gën a yay. Boo gisee ma ne doomi Medina yi topp doomi Medina, dafa am benn affaire bu garaaw bu amoon Medina, mooy koo laal rek laal ka ca des, kon gunge ko war na. Baba Diaw mu ngi ci canal bi, Baba Diaw mu ngi ci làmb ji, te Yàlla suturaal na ko ci canal bi. Te tey loolu muy wax bu mu xàddiloo kenn, nit mën na yaakaar fu wër sa gëm ne fekk faaw mu génn dellu si pour mu ñëw. Buñ dem Europe rek jàpp ni fa la ñuy tekkee duñ ñibbisi, déedéet, loolu day tax nga réer say mbokk. Na nga ñëw, tukki fulla la waaye jomay ñibbisi. Su doon may may sama bopp du ma génn sama réew. Dégg nga ni mu ko waxee, dugg na ci gaal yi taxul mu dellu si, làqatuwul, nëbbatuwul, dafa continuer liggéeyam ba suñu borom dogal li muy dogal. Kon nag na ñëpp bàyyi xel ni fépp foo dem fu ne rek mu ngi ci Yàlla, Yàllaay séddale. Man damay faral di wax ni Njuga Kebe ak Jili Mbay ëpp alal ci àdduna ci Sénégal, ndax foo dem di nga fa gis seen moomeel te nekkatuñ ci kaw suuf. Kon macha Allah, te liggéey leen ko may ak gëm seen réew. Kon ngalawaay ñi dem ba yegg, yal na leen Yàlla defal lu kawe seeni njot. Ñi seen xel nekk ci ñu dem la ñu yor, nañ xool ndax buñ ko defee ci réew mi du jur, te buñ ko defee Yàlla na sotti. Ñi fi nekk nag te féete ñu kaw te ñu joxoon leen suñuy dooleeg suñuy carte d'identité, ndax mooy suñu arme, nañ bàyyi xel ndaw réew mi, am nañu xel, ñoo ngi xalaat, te ku ne am na métier. Beneen bi mooy Baba, atelier jàngukaayu métier dafa commencé raar ci réew mi. Man def naa tôlier, def naa électricien, waaye garage yi fu mu nekk ñu toxal leen. Est-ce que loolu découragé loowul booy yi ba ñu war a fàq pour daw? Ndax école da daan defar, mais jàng métier da daan dimbali nit.
Moom laa la wax. Tey suñu politiciens yi nekk fii dañu war a dooleel booy. Ku soo doon menuisier ñu dooleel la, soo doon tapissier ñu dooleel la, soo doon mécanicien ñu dooleel la. Mais tey suñu leen tegee pression boo xam ni booy dañuy volonté pour dugg si gaal pour dem. Man waxuma ay Pikine waa ay Guédiawaye yow, non non, man Médina laa la wax. Ñu nekk Médina nañ jàppale jeunes yi, dooleel leen, taxawul leen. Man loolu laa gëm.
Ndax teg daaj jóge na fi quoi. Waaw, teg daaj amoon na fi.
Wallahi am na loolu position xam ne su ma fa tolloon, comme moo ma nekk si ay état waa nangam. Non, doom Médina du ma leen ñëpp di leen liggéey, mais xaaj boobu di leen liggéey. Ak Serigne Touba bay gis seen bopp.
Yal na Yàlla yokk sa doole.
Allahumma amin.
En tant que nit ak frère am.
Xam nga.
Ndax yéene bu rafet bi nga am moo tax ñu wax la loolu.
Waaw, amin, ñu bokk ñu ñëpp ak xam nga ne politiciens yi gën a jàppale booy. Xam nga na leen gën a jàppale. Xam nga na leen gën a jàppale. Suñu maire Bamba na gën a jàppale tapissiers yi, menuisiers yi. Ndax loolu mooy dëgg, suñ ko waxee mooy dëgg, suñ ko waxul mooy dëgg. Xool fu mu leen dugal booy liggéey, ndax booy am nañ ngëm-ngëm bi, am nañ jom bi. Xam nga na leen jàppale. Mais tey nit ki soo ko poussé, xool foo ko teg.
Dëgg la, waaw, mag lu ko teree añ lu ne añ la.
Waaw, xool foo ko teg, ndax moom xam na moom. Man comme lu ma la wax, lu ma waxoon Seex laa koy wax. Bu ñu taw wax naa ko mosuma may dërëm moom, te soxla ma dërëm moom. Mais nañ jàppale jeunesse bi, jàppale ndaw bi. Kuy def sport, lutte ñu jàppale la. Kuy football ñu jàppale la, kuy basket ñu jàppale la, jàppale menuisier bi, tapissier bi. Kon su ko defee maintenant jeunes yi dinañ nangoo job ak Serigne Touba. Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, loolu foor na, foofu lañ koy tëjee rek, ndar képp ko di wax ni ñu ngi sant ñëpp, ah, écurie Soumbédioune ci kaw ba ci suuf, Waaye nag li may faral di wax ne boo nee kurus bàyyi woo benn per, suñ nee per Maysa Jaw ñu gën a xam turam ci Boy Kayre, def na Fass lu ne, jox na leen ndam lu ne, ba créé écurie Soumbédioune. Fa la nekkandoo woon ak ñoom Amadou Kati Diop, nekk ci ginnaaw tànk yi ñoom suñu papa Youssou Diène, père Birahim Ndiaye, maam góor gi Ndiaye, Mbiita Ndiaye, tubaabu joor. Waxuma la loo xamante ne xaw ma ko de, li ma lay wax lu ma xam la, ndax ñooñu ñëpp sama baay signé na seen contrat, mu nekk fa ak ñoom Matar Sène ba ñu créé champion bii tey muy Gris Bordeaux. Kon tey Diène Kaïré warta jóge Médina di dem stade, donte xale bu am 7 ans xeer di jóg mbaa wu. Diène du jël VDN bi dem arène nationale, du wiiri fenn jaar pompier, déedéet, day jël deux voies yi def tout droit ba monument, mu jàdd góosam def droite romb Kennedy jël autoroute bi dem. Zarko bu doon génn Grand Yoff, waa Patte d'Oie di ko sànni xeer, mun nañ koo déstabiliser, donte xale bu am un an la. Waxuñu nag pour faral kenn, ndax Diène yorul sama dépense, xaw ma ko, xaw ma baayam laa gën a xam ko moom. Baba Jaw mi yorul sama ñaar dërëm, man micro laa faral, man Galaye Taalibe Bamba. Waaye nag dafa am loo xamante ne ni fi ñu dëkk lañ koy naqarloo. Ñu toog ñu ne Diène jaar na Fass, ay yuuxoo jug fa wala ay sànni xeer. Déedéet, magay yar xale, ndax suba mu doon mag mu am ñam. Te waxtaan dañ ne na xale di wax ak mag mu mage. Bu dee waxtaan ak mag mu mage lu ne mun na koo jariñ. Loolu nañ ko dépassé. Gueule Tapée Fass Médina dara mosu fee xaj. Alaaji Youssou Diène jaraaf la woon, xaw ma ndey ji réew, te représenté na ku ne. Amadou Kati Diop ba bi mu yoree écurie Ndakaaru nekk na Fass, jox na leen lu ne. Buñ nee bàyyi Diène nag, ñu ne ci ñu gën a rafet palmarès wala moo gën a rafet palmarès ci làmb la ñuy lim, te majeure partie bi yëpp Fass la ko jox. Ku mekkal bor sa daara nag ba muy jógee écurie Fass boobu xalaatuñ ni Diène dina nekk mbër. Kon su yoree doom ji bëre mu def ko écurie Soumbédioune gën a jege gën a yay. Kenn mënut a jóge Fass dem géej te doo ñëw Soumbédioune. Man mii lakk si naa fa jën ba tàyyi, mbaa nga romb ko dem Ifan. Kon nag nañ defaraat te waxtaan. Ada Fass champion la, Diène champion la, Bébé Diène champion la, ba ci Benteñe champion la. Fass yàgg na ak champion, Serigne Ndiaye champion la. Nañ maase ñooñu ñëpp doon benn 200% gunge xale yi, ndax fu ñu jëm xel dal. Medina ak Fass du ñaar, benn la. Gueule Tapée Sam kenn mun leen a jaxase. Ba beneen ci yenn jotaay ak Galaye Taalibe Bamba.